Safar, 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar, hamani hala mahi ma alhabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu.
Waaw, man maa ngi tudd Birahim Fall, bokk si kuréelu Matlaboul Chifaay yi Darou Minam 2. Mu nekk kuréel gu nga xam ne day yëngu ci activités yi nga xam ne moom mooy wàllu mbale mi ak ci lépp loo xam ne ni sëriñ bi joxe na ko ndigal ci wàllu Touba, mu jëm ci wàllu set setal ak ci yeneen programme. Waaye tey nag ci ndigal yi nga xam ne sëñ bi joxe na ko muy ñu set setal fépp foo xamante ne bii ab gox la ci biir Touba, ñu set setal ko. Loolu moom moo taxoon mbooloo bi yëpp génn. Ñu génn, yàgg nañ ko def nag, nekkul ne ren lañ ko mas a commencé, ndax yaakaar naa bu ngeen xoolee mbooloo mi ak liggéey bi nga xam ne liggéey bu am solo bi nga xam ne jot nañ ko def, ñu xam ne kuréel gi nekk na kuréel goo xam ne nekkul kuréel gu bees. Yàgg nañ koo def, yaakaar naa bañ koy def ay nit ñu néew la woon, ba tey jii yaakaar naa boo xoolee da nga gis mbooloo mi, nga xam ne wax dëgg Yàlla liggéey Sëriñ Tuubaa moom solo. Ci loolu nag, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ lool, ndax bu sëñ bi joxee ndigal, yaakaar naa fii ak sëriñ bi ñaanul duñ yeweeku. Te it dañ ci ànd ak Pastef bu am solo, ku nekk bàyyi sa yitte, bàyyi sa lépp, bàyyi sa kër, ñëw ci liggéey sëriñ bi. Tey loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy sant waa koñ bi yëpp, ndax it ñoom it ay jàmbaar lañ, ndax yaakaar naa kenn toogul sa kër, ñëpp a génn ñëw ci liggéey sëñ bi. Te it nañ ko yàgg di waxee rek, ñun amuñu fi lu liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon bu sëñ bi santaane liggéey, ñëpp bàyyi seen yitte yi ñëw jàpp ci liggéey bi. Duñ def itam lenn lu rafetlu ko, ndax boo dee xool ñi ay xale yu ndaw lañ, daanaka kenn amu ci, ñi ci mag a mag boo dee xool sax amuñu ay 30 ans yooyu. Projet bi mi ngi commencé ci secteur Darou Minam 2 bi yëpp, ñun amuñu fenn foo xam ne fa la ñuy limité. Bu ñu xëyee suñ buntu kër yi la ñu commencé, te it fu sëñ bi waxee ñaan leen fa la ñuy yem. Kon daanaka amuñu fu ñuy yem, dañu am fu ñu commencé rek, waaye amuñu fenn fu ñu yem ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Waaw, am nañ ay camion yi jógee ci kër sëñ ba, sëñ bi moo ñu ko jox, muy sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Latif, moom mi nga xam ne moom moo yor programme mu mbaleem Touba mi, sëñ bi teg ko ci loxoom. Am nañ ci nag ay commission yoo xam ne ñoom ñooy taxaw liggéey boobu noonu, maanaam ñoom ñoo koy saytu ba jot ci matériel boobu noonu. Bu fekkee ay camion am nañ ko, waaye nag maanaam camion yi moom lu mu gën a bari gën a baax, ndax zone bi dafa yaatu, nekkul ne fii rek la ñuy yem, ndax dañuy jaar wàcc ci yeneen zone yoo xamante ne bii xañ na sax mbooloo bi ànd ak ñun dëkkuñu foofu, waaye du tee dañ koy defar ba mu mel ne comme niñ defaree fii nii rek. Waaw, borom kër yi ñu ngi génn di ànd ak ñun ci liggéey bi, ak seen njaboot yi tamit ñi ngi ànd ak ñun di génn ci liggéey bi, ndax ñun ñii ay tuut tànk lañ, waaye itam terewul ñoom it ñi ngi ànd ak ñun. Waaye bu fekkente ne luñ ko gën a dolli rek, maanaam loolu dina gën, ndax ay xale boo dëkkee ak ñoom ñuy nab nabi ci liggéey Serigne Touba, yaakaar naa ñi leen jiite di kilifa yi war nañ leen a mën a gën a buux, gën leen a dooleel ci wàllu ndimbal ak lépp lu mu doon rek, ci wàllu kàddu, ci lépp dañ koy soxla. Ndax xañ na ay xale kese di dox, mbooloo bi mën naa bari, waaye xañ na xalaat yi mën naa gën a néew. Yaakaar naa buñ ci tàbbee ñoom tamit dana gën a jëmmal liggéey bi bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ginnaaw buñ leen nuyoo ziar leen, dañuy présenté wu d'abord. Man maa ngi tudd Basirou Tandian, bokk ci kuréel gu ñuy wax Matlaboul Chifaay yi. Matlaboul Chifaay nag ku ko wax, wax kuréel goo xam ne kuréelu mbale la, ñu yàgg ci yëngu depuis 2007 ba léegi. Ñu sant bu baax a baax suñu mag yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo fi taxawaloon. Depuis boobaak léegi nag ñu ngi topp ci seen i tànk di ko jéem a doxal ci anam yi rafet rafet. Comme ni nga ko gisee nii, yaakaar naa mbale mi moom buñ ko waxee mbale màggal gi rek boole wuñu ak moom. Chaque année dañ ciy nekk, mën na ne sax chaque jour dañ ciy nekk. Ba nga xam ne Yàlla dogal na am nañ ay dépôt boo xam ne comme ni ñu woowee dépôt sauvage, boo xam ne dañ fay dajale mbalit mi, créer ay employés yoo xam ne dañuy yore ay charrette di ramasser mbalit mi nga xam ne moom moo nekk ci quartier bi. Buntu kër bu nekk boo xam ne inscrire na ci liste mbalit bi, danañ fa dem plus de trois fois dans la semaine. Léegi bu ko defee chaque 4 mois danañ am maanaam plus de 11 mètres, 11 camions yoo xam ne ay 20 mètres cubes la, yoo xam ne dañuy jógee ci koñ bi fii, ñu daal di leen di génne dëkk bi ci wàllu lu jëm ci wàllu mbalit. Kon yaakaar naa loolu di liggéey bu rëy rëy boo xam ne daayira bi mu ngi koy amal ci gox bi ñu nekkee. Loolu nag yaakaar naa firnde li yomb na ci yow mi nga xam ne itam jot ngaa teew fii, gis nga li nga xam ne moom moo fa am ci liggéey. Bu la neexee mën nga def le tour du quartier, doo gis fenn foo xam ne presque gisoo mbalit mi ñu jal ko ba pare. Kon yaakaar naa li ñu dese mooy ñu ramasser mbalit mi. Boo gisee suñu teewaay fii nag ci ginnaaw li nga xam ne mooy hôpital bi, mooy que ni dañoo ñëwoon ngir mën a bay mbalit, bay ñax mi nga xam ne moom moo jotoon des fii ngir mën ko àggale. Kon daal ci gàttal loolu mooy suñuy activité. Toujours ñu ngi fi, ñu ngi bale, ñu ngi bay, ñu ngi râteau di set setal dëkk bi. De même que aussi lu jëm ci wàllu éclairage public aussi ñu ngi ciy yëngu. Yaakaar naa daal lépp loo xam ne daal ci gàttal luy taaral ab gox la wala di ko setal baa mu koy leeral, daayira bi di daayira Matlaboul Chifaay yi mu ngi ciy liggéey ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ci àndal ñëpp.
Lu ci mel ne waa Bokk Gis-Gis, waa Takku Liggéey Daaru Minam 2. Kon yaakaar naa mbalit mi moom liñ ci wax moom amul bariwul quoi, ndigal la rek lu ñu war a jëfee, ñu nekk ci di ko jëfee quoi. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Safar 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahi ma alxabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu.